Mbokk yi, jërë ngeen jëf, dellu gërëm leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ci kàddu gi Barthélémy Ngom, Abdoulaye Diop nekk ci machine bi. Ñu ngi leen di gërëm ci teewlu bi nu koy defee suba su nekk. Ngeen baal ma, ñu yegg si nag ci li nga xamante ni mooy daan corona. Émission bi ngeen koy am suba su nekk, li ko dalee 8 heures, li ko dalee suba su nekk, li ko dalee altine ba àjjuma. Jotaguñu docteur Aloyse Waly Diouf, mais ñu ngi ci ligne bi ak professeur Daouda Ndiaye. Professeur, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, Barthélémy, di nuyu sa mbokk auditeurs yëpp. Di également, xam naa comme ni nga ko waxee, fekk altine la ñuy déggante waat. Diggante bi xam naa Korité dina fi xew, incha Allah, mën na am.
Bu soobee
Yàlla yaakaar. Donc di ci profiter également di souhaiter jullitu àdduna bi yëpp, surtout waa Sénégal, Korité ak jàmm. Ñi fi nekk Sénégal, mais également doomu Sénégal yi nekk bitim réew yëpp.
Ñaan Yàlla.
Yàlla nangu ñaan yi. Mais ñu fekk ko ay déwén yu bëri.
Amiin, amiin.
Liñ ci ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla nangu.
Amiin, amiin. Ñaan Yàlla it mu tàggale ñu, mu jóge, mu yëkkati, mu génnee fi ni mu gën a gaawee coronavirus bi.
Amiin, amiin, allahumma amiin.
Waaw, feebar bi daanaka nu muy lawee Dakar jéggi na dayoo. Léegi tey ñu yegg sax ci 2000 cas fii ci Ndakaaru rek. District yi naka district yu bëri mbir mi laal na leen. Léegi nag xam naa ne sensibilisation bi boobaak léegi ñu ngi ci, teewul feebar baa ngi law. Ci sa gis-gis, loolu lan moo ko waral, situation bi ñuy dund fii ci Dakar particulièrement?
Waaw, d'abord pour wax ne docteur Aloyse Diouf, directeur de cabinet, heure bu dugg gisee rek jox micro bi, parce que moom mooy autorité bi.
Waaw.
Donc ñu tërale ko noonu rek. Je pense que am na boroom xam-xam yu bëri ci yàggoon wax. Ñàkkul ne ci Dakar, xam nga, dafa am li nga xam ne fii liñ naan ñi fi daje dañoo bari. Te xam nga ku ci nekk ci àdduna, li nga xam ne mooy gën a yomb mooy ñu bokkandoo, defandoo lépp, xalaatandoo lépp. Mais les grandes villes, li ñuy wax les grandes villes, du Dakar kese. Ah, d'habitude dëkkuwaay yi day demee noonu ba nga day demee noo xam ne du yomb lu mel ni bu amee ñu mën ko contrôler, parce que boo demee boo ko comparé par exemple benn dëkk boo xam ne tey leer na ne te pour man c'est extrêmement important ñu koy sóoraale loolu. Gis nga, boo xoolee ba toujours ñu naan la lutte dafa war nekk communautaire. Loolu c'est-à-dire que peut-être que du dina jar sax yéen ngeen gëstu ci lu bari ba tax lu xam, parce que wax ji ko wax ji te demule ba jox micro borom ñu yor aspect communautaire bi. Donc day am solo sax parfois ñu mel ni que bàjjenu gox yi par exemple. Ngeen woo leen, laaj leen seen xalaat. Parce que ñoom bu ñu leen woo ba leen expliquer, den xam li tax. Ñoom peut-être du ñàkk foofu muy gën a mën a yomb xeex bi que fii. Parce que ñu ci bari ci yenn dëkk yi, ñoom dañuy am benn kàddu, dañuy am lu ñuy dëndee, te dëkk bi dëkkuwaay yi xatul. Te li fay xew ci activité bariwul. Mais Dakar boo xoolee fi la activité yu bari xewee. Ci la nit ñi gën a mën a di jox jokkalante, ci la marché yu mag yi nekk, ci la boutique yu mag yi nekk, ci la mouvement bi nekk ci Dakar ak concentration bi nekk ci Dakar amul fenn. Bon, ça veut pas dire que nag loolu war na mën a nekk rek moo ci, mais dafay nekk facteur yu nga xam ne daf koy yombal, mais du loolu rek mooy effectivement. Donc ce qui fait que du yomb. Du yomb, te bu ci duggee rek pour mu génn du yomb. Mais toujours est-il que quel que soit ñàkk yomb bi ak yomb bi, li ma yaakaar ay lii ay, comme je dis, du man dama jàpp ne kenn amul xalaat bi yow rek, kenn amul solution bi yow rek. Ay xalaat la ñuy joxe rek. Ñàkkul ne ñeneen sax ñoo gën a am xalaat bi nga xam ne mooy li ko expliquer. Mais dama jàpp ne rek loolu bokk na, ñàkkul ne ci li nga xam ne mooy tax Dakar xeex bi bu xasee dugg rek du yomb. Maintenant peut-être que benn aspect, parce que boo ko waxee foofu day mel ni moo am. Boo xoolee tey, boo ñëw banlieue tey, boo fa duggee gis nga ne tey li fiñ ko doon gënoon ragale, ñàkkul ne tey xeex bi demewu fa noonu, affaire bi demewu fa noonu. Donc day relatif rek.
D'accord.
Loolu yëpp day dafa relativité.
D'accord, professeur, docteur Aloyse yegsi na.
Waaw, kon jox ko micro bi.
Waaw, ci nga téye ligne bi. Docteur Aloyse, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, Barthélémy, maa ngi nuyu professeur Daouda Ndiaye, sama xarit. Di ko féliciter aussi ci li nga xam ne mooy constance bi mu am ci émission bi. Je crois que Engagement boobu moom la ñuy xaar ci Sénégalais yëpp, rawatina ci ñi nga xam ne aussi seen xam-xam dafa màcc ci wàllum wërgu-yaram.
Yow itam ngërëm ñeel na la, ndaxte xam nañu liggéey bi nu mu toll ci yéen fan yi, te teewul suba su nekk ñu nekk ak yow. Gërëm leen ñëpp ñi nga xamante ne yéen ay bàyyi seen yitte yëpp ñëw seq ak ñun waxtaan wi, lépp ñu jëm rek ci sensibilisation bi. Docteur, amati nañu ñaari décès démb.
Waaw, démb buñ ko xoolee, defe naa bu ñu dajalee journée démb, am nañu ñetti décès. Ñaar yi, benn bi mu ngi amee hôpital général Idrissa Pouye. Yeneen yi am hôpital Aristide Le Dantec ak centre Cuomo bu Fann. Donc mi ñetti décès, mu tax Sénégal tey nekk ci 33 décès.
Allo, oui.
Oui. Waaw, mu ne moo tax Sénégal tey bu ñuy comptabiliser ñu nekk ci 33 décès.
nekk Waaye maa ngi koy laaj docteur professeur Daouda Ndiaye sànq, Dakar ni fi feebar bi mel dafa doy waar la, léegi tey mu mot 1000 jàpp 2000 cas.
Waaw, moo tax Barthélemy, li may wax, li ñuy wax aussi boobu léegi mooy xeex bi buñ ko gañee Dakar rek, mun nañu xala yaakaar ne xeex bi gañe nañ ko Sénégal. Parce que boo xoolee tey, Dakar mooy concentré presque environ 70% des cas yi ñu am fii Sénégal. Donc muy loo xam ne aussi suñu stratégie fii ci Dakar dañ ko war a gën a renforcer. Suñu stratégie ci Dakar dañ ko war a gën a communautariser, bu fekkee mën naa utiliser wolof boobu. Communautariser mooy fexe ba askan wi aussi gën a dugal loxoom ci xeex bi. Fexe ba askan wi mu gën a respecter li nga xam ne mooy mesures yi ñuy dicté, parce que Dakar ñëpp a fiy daje. Dakar dafa nekk dëkk ville capitale du Sénégal, nekk ville boo xam ne ci la ñëpp ñu ci bari dañuy ñëw fii daan seen doole di déplacé wu. Boo xoolee ay Dakar Plateau, nit ñi dañ fay dem liggéey wàcc. Donc stratégie yi nga xam ne moom la ñu war a def dafa war a nekk ay stratégie locale yoo xam ne médecin chef yi dañ koy porter, ànd ci ak autorité administrative bi, muy préfet sous la coupole du gouverneur, mais aussi ak maire. Loolu buñ ko defee ci wàllum encadrement nag, ci wàllum action, ñu mën ko dénk li nga xam ne mooy leader d'opinion yi, leader religieux yi ak leader yi nga xam ne ñoo nekk ci jeunes yi, leader yi nekk ci femmes yi. Parce que Barthélemy, bu la kenn nax, bu kenn defee ne xeex feebar bi day romb sa kër wala day jéggi sa kër. Feebar bi mën na dal ñëpp. Il suffit rek nga bañ a moytu, parce que li ñuy, contrairement à ñuy wax ne contamination bi gaawul, contamination bi gaaw na. Il suffit nga manqué tuuti vigilance nga mu dal la. Donc vraiment nañuy bañ a taxaw rek naan ñële la, ñële lay dal, du ma dal. Ah, je crois que loolu aussi bokk na ci li war a tax ñu gën a mobiliser wu pour éviter situation. Te feebar bi mën na la dal, surtout lii may wax nii, c'est surtout pour ñeneen ñi, jeunes yi nga xam ne souvent ñoom dinañ ci génn, seen yi amul ay maladies chroniques ak yooyu. Mais feebar mën na la dal, mais bu la fekkee ngay liggéey liggéey boo xam ne yow ci ngay amee sa sutura, lu mu gaaw gaaw aussi dina la tëddal au moins une semaine boo xam ne doo ko liggéey. Donc pour éviter loolu aussi, na nit ñi xalaat ne il suffit ñu respecter mesures yi, porter masque yi, sol masque yi, respecter distanciation physique bi, di raxas seen loxo rek, pour que ñu mën a aussi protéger seen économie personnelle. Te loolu dafa am solo.
D'accord, loolu dafa am solo, mais malheureusement yàgg nañuy sensibiliser, mais ba léegi ci mbedd mi da ngay gis loo xamante ne peut-être tu te dis: est-ce que ñii ñu ngi déglu message yi ngeen di wax boobaak léegi?
Waaw, loolu nag mooy def loolu mooy def doole communication. Je crois que booy communiquer, ñenn ñi di respecter, ñeneen ñi di respecter wuñu, il faut nga dem ci.
Ci ay wàllum enquête ay li ñuy wax enquête CAP, mooy enquête connaissance, attitude ak pratique. Wala nga utiliser socio anthropologue yi pour que ñu xam lan moo tax ba ñi ko dul respecté, ban perception la ñu am ci message bi ngay yónnee. Une fois nga xam loolu rek, yow dina la permettre nga réorienter ce message, réorienter ce discours pour que ñoom ñu mën a approprier lutte bi, dem vers seen engagement personnel ak seen participation, parce que mun nga engagé wu te doo participer. Mooy li ñuy wax engagement communautaire. Mun nga engagé wu comme engagement communautaire nga gis ko ci xeex, mais participation communautaire bi mooy découler ci engagement communautaire. Donc loolu dañ ciy liggéey ñun ak socio-anthropologue pour xam nan la ñu war a corriger waatee discours bi, nan la ñu war a modifier tuuti suñu message yi pour que ñu gën a mën a toucher couche boobu nga xam ne ba léegi respecté wuñu ko, du ñu respecté kii bi, nu mu tuddati, mesures yi ñuy dicté.
D'accord. Laaj ñu laaj la laaj bu mujj rek, da donte wax ngeen ko démb, mais ñu gën a gindi ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy teew, mu di le cas des structures sanitaires privées. Démb am na lu ngeen ci junj ngeen ci waxtaan, parce que ñoom it xëy na feebar bi tax na ba ñu ngi dund lu métti.
Waaw, loolu wax naa ko démb. Nee naa démb ministère de la santé dafa am benn direction boo xam ne bi ñuy changer direction des établissements de santé, président de la République bi muy élever direction des établissements de santé def ko direction générale, dafa créer direction des établissements privés, nga xam ne division la woon bu njëkk. Loolu pour wan la ne secteur privé de la santé ci ñun la bokk. Ci ñun la ñuy collaborer. Beneen bi mooy ci wàllum CNGE, structure de santé privée yi ñu ngi fa am fa représentant. Te ci wàllum xeex bi, wax naa ko démb bi ma la bi ma gënee saytu, parce que waxoon naa démb ne dinañu xool ñun fan la ñu toll ak cette structure privée, mais bi ma saytoo, gis naa ne même structure privée yi, parce que dañu organiser wu en association, et je crois que mun ngeen dem interroger les associations comme ay Alliance du secteur de la santé, Alliance privée du secteur de la santé ak yeneen association yi. Ñu ngi liggéey ak ñoom. Dañu sax jël équipement pour jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci association yooyu. Donc structure privée de santé yi nekk ci association yi. Keroog ànd nañu ak monsieur le ministre fële ci région médicale Dakar, mais secteur privé mu ngi woon ci réunion boobu pour stratégie Dakar bi. Donc secteur privé ñu ngi ci, xëy na am na ñaar ñett yoo xam ne nekkuñu ci association yi, mais nous, de manière générale, ñu ngi liggéey ak ñi nga xam ne ñooy association faîtière yi nekk pour le secteur privé de la santé. Ñu ngi liggéey ak ñoom, ñu ngi leen di déglu, ñu ngi leen di jox équipement. Et donc collaboration boobu ñuy wax ak secteur privé bi nag, am nañ ko par l'entremise des associations faîtières du secteur privé de la santé.
D'accord, ñu ngi lay gërëm, docteur, ñu bàyyi la nga wéyal liggéey bi. Jërëjëf docteur Aloyse Waly Diouf, nu koy gërëm bu baax a baax. Professeur Daouda Ndiaye, yaa ngi fi ba léegi? Waaw, prof, waaw.
Maa ngi ci baat.
Professeur, léegi ñu yeggali, parce que ñu ngi doon wax ci kaawu Dakar ak ni mu bare cas ci jamono ji, sensibilisation bi boobaak léegi ñu ngi ci, teewul feebar baa ngi fi di law.
Waaw, mais rek mooy may 2 minutes, une 30 secondes rek pour ma wax li tax suñu taxawaay war a nekk comme ni ñu koy waxee démb. Di nuyu suma xarit, suma mag, docteur Aliou Diouf. Comme ni mu ko yàgg waxee, parce que pour man c'est extrêmement important ñu xam ne ñun ñëpp kuy Sénégalais tey, benn objectif nga am, mooy ministère de la santé, mooy ministre de la santé bi ko jiite mu am ndam. Bu ko amee rek ñu ñoo xam. Donc lépp lu ci mën a wax, noo ko mën a rafetale, noo ko mën a defee, ay jàpp ci ba mel ni sa yëf la, daf la war. Donc li may gërëmee sama war daf ma war, dama ci taxaw. Loolu mooy li obligatoire pour man comme ñëpp. Donc te incha Allah Yàlla nañu Yàlla dimbal rek ba lépp luñ ci wax rek mu diggu ci nëpp nëpp seen xol, ba ñu doxalee ko li nga xam ne dañ ci am résultat pour ñëpp. Maintenant loolu mo li ñu wax mooy loolu, c'est-à-dire que wax naa ko, c'est-à-dire que boo xoolee grande ville ci àdduna yëpp, problème boobu la ñuy am. Du ma tudd état, mais boo xoolee information yi, xool dem ba ci biir, xool di nga xam ne loolu la. Et ce qui veut dire que man, pour man, c'est comme stratégie yëpp benn fépp au niveau international, yi ci bëri noonu la. Li ci am différence mooy Wax na ko léegi ba naan communautarisation xaw ma, mais mooy fekkaat rek l'aspect communautaire, mooy askan wi. C'est que toujours est-il que donc dafay am solo lool.
Naa ne bàjjenu gox yi moom, faw ñu waxtaan ak ñoom, faw ñu indi leen fii benn jour ci antenne bi ba xam seen liggéey bi si terrain bi nan la demee.
Indi leen, parce que li ma ci xam mooy wax naa ko, je sais que ministère ak ay partenaires am ñu ngi liggéey ak ñoom lu bëree bëri. Moo tax ñooñu am na ñoo xam ne pour seen liggéey fës, ñu expliquer que dañ leen di woo ci plateau bi ñu wax, parce que nit ñi dinañ ci jàng ci lu bëree bëri, te dinañ yeneen nit ñi dinañ xam ni même bu amul bàjjenu gox fenn, ñooñu fan lañ fa mën a liggéey ak ñoom seen rôle bi ñu ciy joué, parce que fo et puis ñu xam ne également liggéey boobu am na, nit ñaa ngi koy def, bàjjenu gox ñu ngi fa, parce que aussi dafa am solo toujours nit ki buy def dara ñu fësal ko. Te ñun ñëpp tey ñun ñooy état, ñun ñooy ministère. Donc moo tax nañ leen indi, du ñàkk man sax ma jàngate ci tey lu bees, mais li ci am solo bu am solo mooy xam naa ne en tout cas feebar yu bëri dañ ko gérer, y compris sibbiru bi. Bàjjenu gox yi joué nañ ci rôle boo xam ne ñun ñii di wax ak yow, ñu naan ñu ay expert scientifique, li ci bàjjenu gox yi def ñu defuñu ko ci. Boo fekkee dëgg rek moo ci des.
Ñoom de bés bu Yàlla sàkk ñu ngi ci terrain bi.
Mais ñoom tout le temps ñu ci terrain bi, ñoom la askan wi di déglu, ci communauté bi di déglu. Donc ñooñu dañ leen war a jaajëfal, wala leen a gën a doole ci wàllu, ne serait-ce que rek kàddu gu rafet ñu wax leen ko, wala ñu leen kaa leen wax, dañuy gis seen cër. Donc loolu ak muy képp ku nekk communautaire, muy leader yi, du sax bàjjenu gox yi, même ñi yor association de lépp ku nekk ñoom bu ñu ñëwee dinañ leen ne nii ak ñi la ñuy liggéeyal, ñi lañ ko liggéey bu waaye di ngeen xam ñam ngeen di joxe kàddu ñu wax ak ñoom. Parce que day am solo ñun dëgg la am nañu xam-xam ci wàllu yii nii, mais yenn saa yi nga jox ñi nga xam ne ñoo ci xam-xam fopp ci wàllu communauté bi daf ci am solo, parce que foofu la xeex bu toll. Di ñaan rek que lépp luy intervention, je sais que encore une fois te yàgg nañ ko wax, Sénégal muy Sénégal muy Afrique ñoo ci mën a am, c'est-à-dire que suñu doole tollul foofu ba tax ñu mën a attan comme loo xam ne tubaab bi attanuñ ko, tubaab bi attanuñ ko ci wàllu fu mu toll nii, te ñun mënuñu ko attan, te lu kenn mënul attanul nag, bu ñu dem ba fenn fere dina metti. Donc ñëpp continuer ci xeex bi, jàpp ci, jàppale ministère de la santé, jàppale suñu réew, jàppale ministre de la santé. Je pense que bu ñu ko defee mën nañu am jeexital. Dañu bañ a découragé nag. Li may wax mooy ñu bañ a découragé, parce que dëkk yu bari ñu ngi fi am ba léegi. Sénégal muy Afrique ak àdduna, gis nañu cas yi ba léegi demagul. Donc nañu continuer rek, bañ a relâché, bañ a découragé, te xam ne loolu rek mooy suñu chance aujourd'hui pour ñu mën cee génn.
Jërëjëf, jërëjëf docteur, nu ngi lay gërëm.
Jërëjëf Bart, maa ngi leen di gërëm, di nuyu ñëpp. Ñu yendu jàmm.
Yendoog jàmm, yow it ñu souhaité la bonne fête. Bonne fête, waaw, di la wax déwénati, ñu fekkee at yu bëri.
Sama xarit dégg ma ko, mais xam naa maa ngi koy nuyu, El Hadj Assane moom.
Alaaji Assane xanaa moom de xam naa ne dafa bëgg a toog rek faf ba Korité.
Heureusement que santul Diop, bu santul Diop dinaa ko summi.
En tout cas.
Baax na Bart, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf professeur. Ñu dalal beneen professeur, Matar Camara. Professeur, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Barthélémy.
Jërëjëf, jërëjëf ci dogu gi ngeen dogu yéen ñëpp. Wax dëgg neex Yàlla, ñu ngi leen ci gërëm bu baax a baax, di leen ci sant, ndax boobaak léegi suba su nekk ngeen dakkal seen liggéey ñëw toog ak ñun ci rajo bi. Ñu ngi leen ci gërëm bu baax a baax a baax. Professeur, boo amul lu particulier loo bëgg a souligner laata ñuy jël.
Nga même rek ma wax ni vraiment tey mooy sama émission mujj bi may def tey jii rajo bi. Vraiment yaakaar naa ni vraiment li ñu waroon def def nañ ko.
Waaw, côté
lépp lu ñu fi waxaat rek. Lépp lu ñu fi wax rek dañ koy waxaat. Même si la répétition est pédagogique.
Est pédagogique.
L'islam aussi loolu la digle, ñu fàttali, parce que fàttali dafa am solo. Loolu moom duñ si jóg. Mais vraiment yaakaar naa ne daal fu mu nekk nii mbir mi, nit ku nekk am nga information yi doy si wàllu virus bi pour mën ko moytu. Di ñaan askan bi daal ñu gën a moytu.
Ñu gën cee bàyyi xel bu baax.
Di baalu ñëpp àq, di baalu ñëpp àq nag, parce que wax dafa jafe. Tàgganul xëy na samay wax am na ñu ma si ñoo xam ne wax ji naxari na leen, wala ñu yaakaar ne wax ji dafa jëmale si ñoom. Loolu bu amee maa ngi si jégalu, xam ne vraiment sama message la. Leen jégalu bu baax.
Daanaka kay professeur kay daanaka sax wax ji boo ko seetloo ca njëlbéen ba fii lépp a rafet, ndaxte da ngeen di gindi askan wi ci lu bëri ci lu jëm ci feebar bi. Sensibilisation bi daanaka kàddu yi ngeen fi wax yëpp dugg na ci nopp nit ñi, nit ñi xam nañ ko. Xëy na nag maintenant la balle, ku nekk bal bi mu ngi si sa camp bopp, yow yaa xool noo koy téye. Parce que sensibilisation bi également boobu ak léegi yaakaar naa lépp lu ñu ci wax rek ngir moytu ma feebar bi dugg na ci bopp nit ñi, ndax ñu bëri ci mbedd mi soppi nañu doxalin. Voilà, c'est ça. Donte nag am na ñu des. Am na ñu des mu ñi des ñooñu nag moo tax wax ji warta dakk.
Voilà, yow itam ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Wax dëgg neex Yàlla, sant nañ la ci disponibilité bi. Yow mi nga xam ne chaque suba da ngay bàyyi sa liggéey ni kii professeur Daouda Ndiaye ak docteur Aliou Waly Diouf. Chaque jour ngeen bàyyi seen liggéey ñëw di ñëw ak ñun ci rajo bi. Ñu ngi leen ciy gërëm, ñu ngi leen ci gërëm bu baax a baax. Waaw, léegi nag ñu xaar kenn ku mujj, kenn ku nekk si ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha, kooku?
Waaw, Mourtada Diouf. Dakar.
Waaw, Mourtala Diouf, ñu ngi lay déglu, Mourtala.
Waaw, ndax nag maa ngi leen sant di leen gërëm. Waaw, maa ngi teewlu émission fu ma toll itam di ci jëlee ay njëriñ, wax dëgg Yàlla. Léegi daa am laaj yu ma doon laaj rek.
Waaw.
Maanaam benn mi ngi jëkk a jëm ci wàllu transport pour ubbite école élèves yi. Maanaam damaa dégg ñu ne danañ def ay kii, maanaam élèves yi bu ñëwee ci biir école bi pour defal leen ay nu mu tudd sax, loolu ñu tegal seen jë bi ba nga xam ne.
Thermoflash.
Thermoflash, voilà. Léegi defal leen ay masque aussi. Waaye li may laaj, maanaam bu ñu duggee ci classe bi, maanaam ñu takk masque di jàng, est-ce que dina yomb wala itam ak it bu diggante bu ñu jógee ci oto yi ñuy wàcc, parce que bu duggee ci oto yi, diggante bi ngay wàcc ci oto bi ak bi nga duggee ci école bi, maanaam bu mat doon 30 minutes sax, est-ce que bu jàngoro bu duggee ci yow ci diggante 30 minutes yooyu fi nga jógee ci oto bi dugg ci école bi, est-ce que boo ñëwee thermoflash dana mën a génne tàngaay yaram bi? Parce que est-ce que affaire bi da lay dugg rek si yaram commencé tàng ci saa si, wala mën naa ab diir door a dugg? Parce que mën nga jóge ci oto bi mu nekk ci yow, nga ñëw positif, nga bañ a positif, fekk mi ngi ak yow. Beneen laaj bi maa ngi ko laaj aussi jëmale ko ci maanaam Covid, maanaam dañuy bu fekkee day jëm ci wàllu xol. Est-ce que moom mën na nekk loo xam day nekk maladie dormant? Parce que nga dem ci ñu defal la thermoflash ci hôpital bi, sa tàngaay yaram ki yéegut. Léegi waaw, fekk parce que dama dem man ci sama bopp, sama yaram dafa doon metti, sama bopp metti, ma dem ñu ne ma tooy la. Après bi ne ma tooy la, bindal na ma ay garab yi tooy, ma di ko jël, mais damay woor man, bu ma jëlee ci suba gi dana tane. Waaw, mais bu affaire bu dose bi jeexee ay après ay 13 heures jëm kaw, mu commencé sama bopp commencé méttiwaat. Bu ma doogee ba jëlaat kii bi, jëlaat garab yi, mu tanewaat. May tiit nag, est-ce que du maanaam bu doon loo xam ne bu yaram bi seddee moom mu continuer liggéey ci sa biir yaram te doo ko yëg? Ah, parce que waaw, doo xam loolu mën na nekk wala déet, nga xam ne moom bu fekkee mi ngi ci yow moom dalay tëral rek immédiatement, wala fekkee mi ngi ci yow mën na aussi nga naan garab, beneen garab mu retiré tuuti, bàyyi la nga kii moom fekk mi ngi yàq li muy yàq, parce que loolu laa doon laaj.
D'accord.
Professeur. Waaw, maa ngi sant di leen gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Diouf. Professeur. Professeur, professeur, professeur.
Waaw.
Waaw.
Man question bu njëkk bi rek mooy.
Mooy wàllu température bi, ndax nee na virus bi bu la duggee, est-ce que automatiquement sa yaram day tàng wala faw mu am diir ci yow?
Lenn rek laa bëggoon leeral d'abord: xale bi bi génn këram war na sol masque. Waru xaar bi yegg ci école bi doog a sol masque, wala solo ko masque. Déjà bi génn këram war na sol masque. Bon, kii bi, thermoflash bi, température bi mën nga ñëw mu normal, parce que du ñëpp la seen yaram di génnee feebar bi. Mën nga ko am ba pare mu nekk sa biir yaram te yow doo sa yaram du tàng. Doo soj, doo sëqët. Te loolu daanaka booy xool, bu ko 100 nit amee doomu jàngoro ji, 33 ba 40 loolu la ñu mel. Donc xëy na dina wàññi rek, dina wàññi par exemple ku am fièvre ki mën ko détecté, mais wax dëgg Yàlla du éliminer risque nit ki am ko après jàll. Jàll thermoflash waaw.
Léegi virus bi bu duggee ci yow, à peu près ñaata fan lay mën def ngir wàlle?
Virus bu duggee si yow, il faut mu maanaam il faut mu jur. Bu dugg si yow rek nga commencé wàll si saa si. Bu duggee si yow, lu mu néew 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 néew, virus bi laaj na mu am 2 fan pour mën a yokk dayoom. Boobu nag si ngay commencé di am ay symptômes. Mën a dem aussi ba 14 fan wala 20 fan te doo am symptôme. Mais bu njort nañ daal, bu duggee si yow, bu defee 2 fan, bu fekkee ne sa yaram amul doole, maanaam système immunitaire amul kattan téye virus bi, virus bi mën na multiplier bu baax ba loolu di nga mën a commencé di mën a wàll nit yi. Loolu daal mos gën a néew.
Maanaam daal bu duggee si yow 2-3 fan rek nga commencé wàlle.
Pas forcément. Ça dépend rek yow sa système immunitaire nan la tënkee virus bi. Bu ko fekkee daf ko tënk, virus bi du multiplier wu. Yow xëy na même boo touché sax, boo génnee li ngay génnee xëy na du bëri, Du bëri ba mën a wàll du mu war a wàllee, parce que nit ki aussi mën na ko am fekk virus boo xam ni amul njëriñ, amul doole, amul kattan wala bëriwul. Du tax du mën a multiplier bu baax. Mais en tout cas nit ki moom du ko am tey rek mën a wàll tey moom. Loolu daal lañ def, loolu mun nekk moom.
D'accord. Beneen laaj bi moom am na lu mu wax ne day sentir boppam di metti, mais ñu bindal ko ordonnance mu jël, mais bu xëddee ba naan ko bopp bi day sedd, bu demee ba ay une heure yooyu mu tàng, bu ndogee naanaat bopp bi seddaat. Loolu mu ne.
Est-ce loolu nag wax dëgg Yàlla, loolu il faut mu waxtaan ak seen médecin bi koy traité, bi jox garab googu.
Waaw.
Li am rek mooy li am, bu dee mag la moom. Mag moom lu xaw a jaaxal rek.
Na dem ca docteur.
Bu mu dem sax na woote. Lu xaw a jaaxal parce que mu di sax feebar bi. Mën nga ko am mu nekk ci yow, mu génn la yeneen mandarga. Surtout si mag yi. Wala bu nga am aussi fekkee sa yaram am na doole, feebar du feeñ ci yow. Donc c'est pas parce que boppam day métti rek que feebar bi la yore wala bu jëlee garab mu tane, non. Na jokkoonteex bu baax ki koy faj, ñu càmbar ko bu gën a baax daal.
D'accord, Ablaye Diop, am na keneen. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, kooku.
Alaaji Malick Ka.
Waaw, Alaaji Malick Ka, ñu ngi lay déglu, sëñ bi Ka.
Rafetlu sa liggéey.
Jërëjëf, waaw.
Di féliciter professeur. Bat professeur am na lu ma ko bëgg a laaj moom si boppam.
Waaw.
Professeur.
Mu ngi lay dégg, waxal rek, mu ngi lay dégg.
Waaw. Masque yi ñuy sol. Ñaata diire nga ko mën a sol? Beneen bi. Buñ doon lañ ko mën a qualifier mooy ñoom, xam nga ñoom dañuy dogee ay nit yi dañu rakas seen loxo. Set moom nit daf ko war a def avant ñuy wax. Def ay masque. Est-ce que parce que ba léegi nit yi dañuy dëgër seen bopp, ba léegi ñoom respecté wuñ ko loolu. Te ñu ngi leen di faj, ñu ngi wér. Est-ce que ñoom duñu dem amaat feebar bi, indiwaat leen, di leen sonalaat? Parce que ngay faj ay nit, ñoom ñu ngi dem di feebar ba pare di ñëwaat parce que respecté wuñu anam bi ñu waxee. Beneen bi. Ñaari affaire la di leen félicité yéen ñii scientifique yi nekk Sénégal ak journaliste yi. Ak président de la République, jéego bi mu ci def, di rafetlu taxawaayam. Di ko ñaanal. Di ko jox wàccuwaayam. Di leen gërëm, di leen sant.
Jërëjëf Ka. Professeur, mbirum masque yi ne la njëkk a laaj.
Waaw, masque yi moom li ñu jàpp daal mooy masque yi, lu si bëri si masque yi. 3 waxtu moom boo ko solee war nga ko changer.
3 waxtu.
Masque, waaw, bu dee masque chirurgical la. Boo ko solee ñetti masque, boo ko solee 3 heures de temps d'affilée non stop. War nga ko changer. Ndax capacité de filtration am jeex na ci yoon.
Léegi bu 3 heures, au bout des 3 heures, virus bu ñëw rek day dugg, day jàll. Wala du romb tissu bi.
Y a de fortes chances bu dee masque chirurgical yi. Maanaam la capacité de rétention daal 3 heures de temps la yem. Bu dee tissu yi aussi, jàpp nañ ne aussi ci gën a baax fi respecté norme yi aussi 3 heures de temps aussi dañ jàpp. Mais tissu, li ci am chance mooy tissu da nga koy fóot. Après nga ko solaat. Donc li ñu recommandé ñi am masque tissu mooy.
Am nay masque Lagos yu may gis ci mbedd mi, professeur, yooyu moom.
Waaw, masque yi xam vrai jaru yi ci delluwaat mu war a mel, wax dëgg Yàlla. Donc ku am masque en tissu daal, lu mu néew war na yore ñaari masque ci bés bi, fekkee ne ça dépend rek niveau muy exposé wu. Waaw, ñaari masque daal, bu 3 wax yi passé mu changé waat, loolu gën. Bu dee masque yoo xam ne nag comme masque FFP2. Xam ni vraiment da lay aar, day aar ko sol, di aar ñeneen ñi. Masque boobu mën a dem ba 8 waxtu. Mais comme masque bu naqaree sol la, boo ko solee xëy na sax dina jafe nga téye ko 4 heures de temps sax d'affilée, dina jafe. Loolu mooy problème bi, mais mën a dem ba 8 heures de temps.
Ok.
Waaw.
D'accord, Ablaye, am na keneen. Allo, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Barthélemy, ñoo ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar, kooku.
Boubacar Diarra.
Waaw, ñu ngi lay déglu, Boubacar.
Barthélemy, ñoo ngi nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp. Surtout nag di leen féliciter yéen rajo bi, di nuyu Yàlla Alaaji Assane bu baax, ndax depuis affaire bi mbas bi am ba léegi yéen a ngi ci liggéey bi di jàppale askan bi. Waaye professeur ñoo ngi koy remercier bu baax a baax, te askan baa ngi koy ñaanal, ndax defu fu waxu fu lenn loo xamante ne tey jii askan bi dañu ko ci, parce que dafa gën a valoriser sax sunu santé réew. Ndax lu mu ciy wax ak nu muy expliquer askan bi, ñëpp nga koy remercier di ko féliciter. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko njabootam.
Amiin.
Di que wax laaj benn question rek. Mooy que ne feebar bi nga xamante ne mooy coronavirus. Tey jii ñu nga xamante ne tey jii ñu ngi nu muy duggee nit ki, est-ce que su duggee nit ki ba pare ba ñu yóbbu la di la suivre, soo paree est-ce que feebar bi mënoon na ñëwaat, wala su ñëwaatee aussi tamit yan mbir lay àndaaleel? Wantu su loolu laay laajte comme question, parce que askan bi ñoo ma ko yóbbante, parce que tey jii am na ñoo xam ne dañuy wër rek jàpp na ñoom léegi c'est fekk na est-ce que amul waat beneen risque bu nekk ci ginnaaw.
D'accord.
Ci kaw loolu ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di.
Jërëjëf Boubacar Diarra, professeur.
Waaw, ñu ngi koy jaajëfal bu baax Boubacar Diarra. Gis nañ taxawaayam daal si xeex bi. Donc contamination bi, yow bu la dalee, yow nit ki boo amee doomu jàngoro ji, même boo demee ba wér sax, amaana mën nga ko amaat aussi. Ça dépend nag quoi, c'est kenn yow beneen.
Maanaam daal nit ki ñu ki amee feebar bi ñu faj ko ba wér, ba mu wér, du caagin ne dootu virus bi dootu ko lal.
Non, loolu ba léegi kenn wane ko. Nit ku nekk di nga bindoo sa système immunitaire. Bu fekkee ne yow am nga doomu jàngoro ji, sa deret am na ay anticorps yoo xam ne vraiment am nañ doole, te aussi ñu am quantité bu doy. Bu fekkee na nga daje wax virus bi encore une deuxième fois, yow dina la musal. Mais fekkee ne dafa daje beneen virus boo dafa ute, muy xeetu coronavirus SARS-CoV-2 bi, mu ute, mu muté wu bu baax. Vraiment uteex yow bi la duggoon, yow boo dajee waat virus boobu, virus mën na la indil feebar bi. Donc ñoom aussi dañu war a moytu. Yaakaar naa ne aussi loolu leen waa kër docteur di digal. Bu ñu leen bàyyee, dañ leen aussi ñu moytu comme ñeneen ñi ñu moytoo. Mbir mi daal du tànn boo neex rek, dañ ko war a moytu, muy masque yi, muy raxas loxo yi, muy distanciation sociale bi, physique bi. Noonu daal lañ jàpp loolu daal, nit ku ko am mën na ko amaat.
Waaw.
Waaw.
D'accord, leer na. Ablaye, am na keneen? Salaamaaleykum.
Aleykum salaam Barthélémy, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar. Kooku?
Daam Touba, xew-xewu jamono.
Daam, ñu ngi lay déglu, waaw.
Waaw, tey moom trois questions laa am. Ci ziare Makhtar Camara bu baax rek, comme niñ koy defee sa question. Waaw, tey question yi ma am mooy couvre-feu bi ban njariñ la am ci feebar bi, comme ni ñu tëddee 21 heures. Deuxième bi mooy comme dama gis ne nit bu gaañoo dinañ def autopsie lu mat semaine wala yooyu, te dama gis ne coronavirus bi ku ci gaañoo dafa 24 heures ñu génne les résultats yi ne lii moo ko rey. Troisième question bi, damay gis ñu ne dañuy bañ nit nuyoo, te damay gis nit ñi di tegante conco, te conco yi po la. Est-ce que loolu mën na wàññi nit ki quoi, mën na wàll nit ki?
Ay conco yi ñuy tegante nii.
Di ñaanal ñëpp nag bonne fête de Korité.
Jërëjëf Dame. Professeur.
Waaw, maa ngi koy jaajëfal bu baax si question yi mu posé. Donc couvre-feu bi 21 heures. Moo njëriñ mu mën a am rek mooy par exemple ñi génn guddi. Maanaam ñi daje si bërëbu réjouissance yi, wala daal si bërëb yi xam ne vraiment mën na doon ay jàng.
Professeur, am na day wàllu couvre-feu bi ku ma doon laaj, mu ne ma waaw, couvre-feu bi ñuy def mooy biñ ko njëkkee def 20 heures 6 heures du matin. Mu ne ma waaw, mais kon virus bi guddi lay wàlle wala.
Non, du tout, virus bi amul heure. Dëgg Yàlla. Virus bi amul heure. Virus ñiy génn guddi daal mooy ñiy faral nekk ci mbooloo yi am guddi. Xëy na foofu la mën a am njeexital bu baax. Mais wax dëgg Yàlla nag, risque wàllante bi bëccëg la am. Bëccëg la gën a bëri daal. Risque bi daal, ñu bëggee dëgg-dëgg, mooy risque bi heure activité yi, maanaam li ko dalee suba si ba ngoon si.
Ba ngoon si.
Parce que la nit yi nekkee si.
Ci mbedd
yi, nekk béréb liggéeykaay yi, fa lañ dajaloo. Donc nekk rek nekk aussi système de transport bi fa la ëppee daal. Mais comme il faut aussi dëkk bi dox. Loo xam ni naru fi jógee léegi, wax dëgg Yàlla. Il faut aussi que dëkk bi bañ a dërmeelu. Il faut ñu jàng aussi du ndox virus bi, moytu ko. Am nañ fay jar ba moytu ko. Ñu ci Yàlla jàppale dañ ko moytu. Dëgg Yàlla.
Donc mbirum délai autopsie rek, loolu du ma si mën a antu, du ma si mën a sori, parce que aussi yenn yi mbirum urgence la aussi. Mbirum urgence la, parce que nit bu gaañoo, ñu njort ne coronavirus moo ko yóbbu, il faut ñu gaaw ko baral. Ne serait-ce que pour teggi tiis bi famille bi nekk, famille bi ñàkk, il faut ñu gaaw leen rassurer wala ñu yeewi leen. Ñu xam ndax ñoom dañu mën a jot ci seen néew wala déet daal. Ñu xam ni ñu mën a organiser. Et puis aussi waa kër docteur aussi, il faut ñu jël ay matukaay fekkee ne kooku dafa positif par rapport ak ñi ko jege woon. Moo tax kenn ñuy baral kii, parce que urgence la, urgence sanitaire la maanaam daal. Waaw.
D'accord.
Mbirum kudd nag, gis naa ñu koy def, mais wax dëgg Yàlla, suñ ko defee mooy respecté ñu distance bi.
Mooy Mooy nuyonte yi ci kudd, ci conc yi.
loolu laa jàpp. Nuyonte ci kudd su ko defee, man li ma jàpp mooy respecté ñu distance, distanciation physique bi.
Waaw.
Donte risque yi c'est plus ou moins moindre. Mais ba tey distance baa ngi fi. Distance kenn respecté wu ko. Jege ñaane boobu bu xaw a yàgg tuuti rek, bu nekk xaj na si.
D'accord.
Loolu sama sago daal, ñu moytu ko, mën na ñàkk. Wax dëgg Yàlla, mën na ñàkk.
Salaamaaleykum rek doy na.
Bu baax.
Voilà, jàll ci leneen. Salaamaaleykum, allo. Allo, salaamaaleykum. Allo, Ablaye, kooku daa mel ni yegsiwul de. Waaw, ñu xaar kenn ku mujj ci ligne bi. 88 628 14 14. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Barthélémy.
Waaw, kooku.
Ah, man la Seydou Sow Sandiara.
Seydou Sow.
Waaw, Sandiara, waaw.
Sandiara Sow sama.
Kay, na ngeen def? Waa, yéen a ngi am jàmm bu baax.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, tey de docteur Camara laa bëggoon a waxal rek tuuti. Waaw, ndax dama dégg muy baalu nit ñi àq, waaye dama yaakaar ni ñun ñii ñoo ko yoral àq. Ndax bi kii bi commencé ba tey, wax dëgg Yàlla, mu ngi wax rek lu baax ci ñun pour li tax feebar bi duñu dal. Wax dëgg Yàlla, warul balu kenn ak ñun ñoo ko warul balu àq. Ñu ngi koy ñaanal jàmm tamit, di ko ñaanal ci Korite gi. Yàlla ko ci Yàlla.
Amiin.
Waa kay, merci, loolu rek laa doon am.
Jërëjëf, jërëjëf professeur. Kooku day wax dëgg neex Yàlla, pour dire que ñëpp a rafetlu liggéey bi, dëgg neex Yàlla, parce que nit toog am lu ko xawul leer ci moom, mu am kum ko laaj. Loolu wax dëgg neex Yàlla, ku ko ci gindi du mën lu dul gërëm la. Donc ñun tamit dañuy wéy rek, voilà, dañuy wéy di la sant, di la gërëm.
Nit matul. Nit matul te wax lu fa jafe, fa jafe loolu.
Absolument.
Te ñun duñu ay expert en communication, xëy na yéen journaliste yéen xere ngeen ci lool. Ñun moom wax dëgg Yàlla xëy na.
Mais boobaak léegi mais
dans le temps xëy na ay jàngalekat nañu, mooy xëy na moo tax mooy jàppale sax.
Waaw, mais boobaak léegi wax ji rafet na, wax dëgg neex Yàlla, dégg ko yomb na. Wax bu rafetee rek neex a dégg.
Ñu ñaan vraiment ñëpp quoi. Ñaan ñëpp jàmm. Vraiment que yaakaar ne xëy na li ñuy jot wax ba léegi ñu si jëlee njëriñ. Ñu topp. Te di leen gën a ñaax rek ñu gën a moytu.
D'accord.
Gën a moytu daal.
Waaw, léegi man tamit waaw, ñu ñaaw njort te gën a moytu.
Waaw, di ñaan ñëpp nag woor yi bu vraiment bu Yàlla def barke.
Amiin, amiin.
Yàlla nangu suñu ñaan ci julli Korite gi ba vraiment mbas bi gaaw fee jóge.
Amiin, jërëjëf.
Jóge ci àdduna bi yëpp. Ku nekk mën a dellu see itte.
Muy lu am solo, professeur. Daal ci turu Alaaji Assane ak turu kilifay kër gi yëpp, maa ngi man tam maa ngi lay gërëm bu baax. Maa ngi lay gërëm, dëgg neex Yàlla, di la sant ci disponibilité bi. Boobaak léegi nga nekk ak rajo bi di indi ay leeral ci feebar bi. Donc ci turu kilifay kër gi rek yëpp, maa ngi lay gërëm di la sant. Ñaan Yàlla vraiment ni nga ko waxee, ñu julleeg jàmm, feebar bi jóge fi. Jàppal ne daal kilifay kër gi répp yebal nañ ma ngërëm ci yow, dëgg neex Yàlla, ci disponibilité bi. Jërëjëf. Waaw, jërëjëf professeur. Ñu waaw, ñu yendoog jàmm. Professeur Camara la woon, tey la woon émission bu mujj ak ñun. Di gërëm professeur Daouda Ndiaye ne également ak docteur Aloyse Waly Diouf, ñoom ñoo ubbi waxtaan bi. Mu ngoog, Barthélémy Ngom ne woon ci kaddu gi, Abdoulaye Diop ci machine bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen soññati ngeen di toppatoo seen wérgu yaram ni ko Awa Mbaye di waxee. Soññati leen it ngeen respecté mesures barrières yi, takk masque, raxasu, ku amul ndox ak saabu nga jël gel hydroalcoolique, di fas di dandante, soriwante également bokk na ci li tax feebar bi du law. Ñu leen di ñaax rek ngeen respecté mesures barrières yooyu. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.